Yàlla def jàmm bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ah, bàyyiwaat xel suñu bopp rek. Yàlla ci lépp lañ koy jaamu. Même booy wuyu téléphone sax, na nga ko yëkkati taabudan lillah, ndax loxo bi nga koy jëlee bu paralysé woon du ko jël. Nopp bi nga koy dégloo bu ko Yàlla tëjoon doo dégg. Làmmiñ bi ngay tontoo bu ko Yàlla téye woon doo wax. Kon Yàlla jaamu ko ci anam yépp te xam ni lépp ci sa responsabilité la aju. Gis nga Nabiyullahi Muusa ak Suleymaan, Yàlla joxoon na ko nguuru àdduna. Rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min baadi. Gis nga mu yilif jinne, yilif malaayika, yilif njanaaw yi. Waaw, ba sax am na ci benn xew-xew bu amoon ci njanaaw yi mu yilifoon yépp, pitax yeeg picc yi, am ci ñaar ñu soppante. Picc ma topp morom mi di ko def déclaration d'amour, mu faalewu ko, mayu ko fu mu yekkee nàkkam, ba bés rek mu ni daal xaaral, kii daal bëgg naa ko tontu ndax xam naa sonn na, waaye nag il faut mu ut benn point bu stratégique pour mën a wax moom. Xam nga fan la daj? Dafa ñëw ci coupole Souleymane bi ci palais, tontu picc mi ne ko li nga yëg ci sa bopp de, yëg naa ni garab gu ne sax nga ko fa, waaye bis ni ki tey nangul naa la ko. Ba boo ma ne woon daaneelal palais Souleymane bi, ma daaneel. Souleymane ne kii dafa dof wala taxaw ci sama palais may wax muy nobante naan ma palais Souleymane bi jaral na ma ko. Ne indi leen ma ko, ñu indi picc mi, ñëpp la daan waxal. Yàlla def parce que li dox suñu digganteeg njanaaw yeeg li fi nekk ay voile la rek. Waaw, bu ko Yàlla dévoilé rek. Waaw, moo tax ñaari nit fanaan ci lal, ñu téye kenn ki di ko yitt muy yuuxu ci kaw lal bi, te ki tëdd ci wetam yëgul fu muy yuuxu. Xam nga lu ko waral? Fa mu tëdd la fanaanu, dañ ko dumaawul ci néeg bi.
Waa dëgg. Waa dégg fanaanu fa, fanaanu ca néeg ba.
Waaw, fa mu tëdd fanaanu fa.
Fanaanu
Dëgg Yàlla.
ca pale ba.
Waaw, Souleymane xàcc yar bi rek mu ne ko attention, ñun ñaari làmmiñ la ñuy waxee.
Souleymane.
Fa am làmmiñ woo xamante ni dof yi lañ ciy waxal, te dof nag bu wéree boo ko laajoon lu la tax a dof du la ko wax mukk, da ngay dof ni moom rek pour xam lu nekk ci ndof. Te man dama dof fi mu nekk nii di wax ak dof, te yow da nga ànd ak sa xel, mais ma jàmm. Waaw, ku nite du dóor ku dof.
Déedéet, jaaduwul.
Waaw, sama papa nee na dof ba woon ca Tiwaawan, ah dafa am ku mu xeexal, xeex ba metti lool. Dof bi xëy rek ñëw ci daara ji ne leen yéen ñëpp soxla naa leen bu ñu reeree ba noppi. Waa sa waay loo ñuy doyee? Muy dama leen a soxla waxtaan. Ñëpp daje ci ëtt bi bi ñu jullee gee ba te ne ko lu xew? Muy dama bëgg ngeen moytul ma diw. Ñu ne lu xew? Mu ne parce que dafa xeex ak dof.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, bëgg ngeen moytul ma diw. Waaw, lu xew? Mu ni dafa xeex ak dof. Waaw, dafa xeex ak dof. Waaw, bàyyi xel ci sunu dund, sunu diggante ak sunu boroom. Am na yu ñu Yàlla di xaare, waaye lu ciy rëcc rëcc Yàlla nañ ci Yàlla wuutu. Yar njaboot yi, waaw, jàngal leen diine. Waaw, gis nga Yàlla daanaka boo dee seet da nga naan yar rek, mais moom yarloowul kenn. Dafa ni dama bëgg ngeen orienté waat leen ci man. Boo orienté sa doom ci man, dinaa ko téye ba mu yeggee ci ma war ko xamal yaay kan, man Yàlla maa koy xamal yaay kan. Te loolu texte la ci alquran. Te la ko Yàlla wax kat boo ko la wax ci ëtt bi, dana chien sama papa dafa bëri wax, nii rek lay def, dafa am fu ma bëgg a yónnee ci rek. Waaye bis boo Yàlla xëccee sa nopp ne la wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iyyaahu wa bil walidayni, ña nga bàyyi ci kër ga te ñu indi la fii pour nga xam maay kan, ña ma la dénkoon laa la bëgg a wax ñooy ñan ci yow. Nga gis xale bi wàññeeku rek ñëw dellu si ci kër gi, mel ni du koo juróon. Melokaan bi, yar bi, dal bi, ngay sant sëriñ ba.
Booyalee bu booyee rek jàpp na, ndax investissement la bu la Yàlla jox mu war la taxawu ëllëg. Investissement la bu la war a taxawu ëllëg. Waaw, te nag sa lépp ci moom la nekk, nga war ci taxaw. Ku ci am liggéey di liggéey, nga ñu lay liggéeyloo, comme ni ma koy waxee toujours, am naa liggéey, am naa liggéey, amagu leen liggéey. Liggéey ki ko am mooy kay jaay expérience am, la mu cay gañe, la mu cay def, loolu tudd liggéey.
Wax nga dëgg de.
Booy liggéey kenn du la tënk.
Déedéet.
Xëyal 8 heures, wàcc 16 heures, te booy génn da ngay am ordre de mission, da ngay tàggoo. Fii kilifa fi am, fii du place waxtaan, kenn du la fi seet. Loo def te bokkul ci li ngay liggéey da nga koy justifier. Ba pare bala ngay yegg fi ñu jëm, wax nañ la ñaata at ngay am, ñu xamal ne la soxlaatul la. Kon dañ lay liggéeyloo. Liggéey boobu nag responsabilité la boo xam ni mu amee cabinet d'audit, xamal ni Yàlla tàmbale na boppam ca loola te yegg seen bu dee sëriñ bi noonu, parce que yor ay nit yendal leen ci naaj bi, seen tuñ yi xar, amuñu ndox mu ñu naan, di ay mukallaf, koo yónni mu daw, koo woo mu wuyu la, koo soxla mu fekk si la, ku la soxla fekk si la, lu mu am jox la, loo joxañ mu jël ko, fàtte santam, boo ko woowee mu wuyoo sa sant. Yàlla dina ko laaj ëllëg.
Wér wér.
Yàlla dina ko laaj ëllëg, ndax moo jël responsabilité ni diw sama taalibe la, te Yàlla bindu taalibe, jaam la bind. Moo tax subhaanalladi asra bi abdihi. Gis nga yonent bi dafa am complicité bu am ci digganteem ak Yàlla. Xoola Yàlla bu yonent bi di ñëw, mu ko naan Moustapha fexeel bu fi indaale sa bopp. Moo tax mu ne ko bi abdihi, bàyyi fi sa bopp.
Te indi ma man.
Bi abdihi. Waaw, ànd ak nit mu war a dugg fenn rek, li nga ko bëgg a wax yëpp nga di ko junj, mel ni bi Jibril ñëwee alayhi salaam, lal basan teg fauteuil, ne ko sunu borom nee na nga tànn ci benn. Ba pare Jibril nag taxaw rek ne sat, xool ci suuf ne nii. Moustapha ne ah, waaye wax ji moom dafa gàtt, nee na nga tànn ci benn. Fekk Jibril xam na ni bëtu Yàlla mi ngi contrôlé lépp.
Waaw waaw.
Moustapha xool Jibril, Jibril si géwul, mu gis ni dafa sëgg rek, rek mu pousse fauteuil bi ne ko yóbbul bi te bàyyi fi basan bi. Ñu laaj yonent bi waaw, sa choix ci ñaar yi, fauteuil bi ni mu kawee ni mu nooyee, nga jël ko bàyyi ci basan bi. Mu ne ah, sama waaye dafa am lu dox ci suñu diggante, te xam na ni umpul Yàlla, umpuma Yàlla. Bi ma ko gisee mu sëgg ci suuf rek laa xam ne bi ci suuf la ma yéene.
Dëgg la.
Waaye nag bu ma jëloon fauteuil ba toog ca, bu yow man xiyaamee du ma am fu ma toog pour ramu nit ñi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, wallaay dëgg la.
Waaw, moo tax loolu dafa jar di bàyyi xel li maam Abdoul Aziz doon wax.
Tey sama waaj.
Lan la Abdoul Aziz gis ci boppam ba tax muy toog ci kaw nit ñi di toog ci suuf? Une question pertinente. Kooku def na diagnostic ci boppam. Wa fi anfusikum afala tubsirun balil insanu ala nafsihi basira. Lan la Abdoul Aziz gis ci boppam lu tax muy toog ci kaw nit ñi di toog ci suuf? Yàlla bind nit def.